Parce que dañuy dégg.
Léegi ñooñu ñooy toogaat ci réseaux sociaux yi naan sama jëkkër day doxaan. Dana doxaani kay, ndax mënu la koo laaj chaque jour. Te yow joxe sa bopp moo la fa indi. Sëy joxe loolu tax nga ba sa papa loolu la la mënta jox, li la waa ji di jox loolu la sa papa mënta jox, moo tax nga jóge sa kër baay dem ci kër waa ji. Ndax bu doon papa mën na la ko jox, benn jigéen du sëy. Nañ waxante dëgg, bu xaraamul woon ca sa kër baay ngay deewee.
Mais
Dafa am lu la yóbbu kër jëkkër, te la la yóbbu kër jëkkër geen gi la. Nan waxante dëgg rek.
Waa Diouf, man soo waxee joxe sa bopp moo indi ci sëy, moi je suis pas d'accord. Pas d'accord.
Non, c'est non, non, pas non, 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 xaaral ma rectifier. Non, non, xaaral ma rectifier. Non, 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 xaaral ma rectifier. Xaaral ma rectifier, xaaral ma rectifier, xaaral ma rectifier. Maanaam xaaral ma rectifier. Wax yombul quoi, wax yombul. Moo tax ku jàpp sa bopp defe ni yaa mën a wax te ya fekk yaa ngi toj àdduna. Kenn wax yombul de. Billaahi, billaahi, day ba wóor na Yàlla nabu ku ci defe ni mën nga wax bay toog di wax fu ne nga wax fa, fu ne nga ne fa naam dramé, fekk yaa ngi toj àdduna, ndax wax a yombul.
Ousmane Sonko.
Wax yombul. Boo déggee ma wax loolu, boo déggee ma wax loolu, boo déggee ma wax loolu, yow bu weesoo gi nga bu dee ci rek meew nabu ak lu sa baay pauvre pauvre am nga ko sa kër baay, donc yaa ngi lekk. Foofu laay waxee, comprendre nga? Bu doon benn simbang simbang, sa baay dina la ko jëndal, parce que simbang bi la am jëndal na la ko. Donc yow defoo yaramu neen. Est-ce que comprendre nga? Léegi la la baay mënta jox sa kër baay pour dem nga uti jëkkër. Est-ce que comprendre nga? Te loolee ci nga mën a amee njaboot. Foofu laay waxee, comprendre nga lu ma la? Parce que bu la ko bàyyi mënoon a jox, bu xaraamul woon, bàyyi mën la koo jox. Bàyyi bëgg na la bëgg boo xam ne waaye du la bàyyi keneen di la jëriñoo.
Léegi
Est-ce que comprendre nga fu may waxee?
Léegi foofu noonu c'est très important li nga wax. Léegi man dama lay wax benn affaire. Gis nga Diouf, góor ñi lu ñuy jaawale lu bëri bëri, ma wax lu jigéen ñëpp bëgg wax te mënuñu ko wax. Xam nga lan mooy problème bu góor ñi? Yéen da ngeen di bëgg guddi bi, da ngeen di bëgg boo leen ñëwee lal yi wéer. Yéen est-ce que xam ngeen préparation guddi? Ñun jigéen ñi, heure bu ñu ayewee, maanaam boo nekkee si keneen, ñun musuma nekk aawa, kon mënuma wax si polygamie. Man moo leen man polygamie laa de toute ma vie, donc loolu laa xam. Ñun bu sama jëkkër waaye ay ayee si man, barki Seydina Muhammad, ñaari fan jour bu ñu ayee si man, du ma am jàmm, du ma liggéey. Guddi gi damay yendoo xool ay nuisette yu bees, fer yu bees. Su ma demee bureau, damay yàkkamti bàyyi bureau bi dem HLM di ko commande cuuraay néeg bi. Yow mooy sama yow loo mën a def ak foo mën a dem, wiir wiir jaari ndaari. Bu ma lay woo communication, ma xam ne ay jigéen ngay waxal, mu leer ma ne bu ma la ko waxee ñu jotee sama aye laa la koy wala xoolal koo waxal téléphone, man nii maay bàyyam. Gis nga nag, cin wax cin bokkul safin de. Koo wér xam ku mën sa baay. Góor ñi lu ñuy mën a doxaan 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 doxaan, am nañ seen jabar joo xam ne bu leen merewee, seen copain yëpp dinañ leen woo téléphone: "Madame mer na de." Ñii ñii du ñu am jàmm. Gis nga jigéen ñi, il faut que ngeen comprendre ni sëy du caaxaan. Sëy dafa nekk loo xam ne c'est important, ndax ni ngay joxe sa jëkkër sa bopp, noonu ngay juree doom yu lay déggal. Man sama ndey bu joxul toon boppam sama baay d'une manière correcte et amoureuse, billaahi du ma màgg ba am dara si réew mi, du ma màgg ba am fi puqus, ndax liggéeyu ndey añum dooma. Te tamit ni sama papa gërëmee sama yaay, maa amul peut-être chance yem si góor mel ni sama papa, mais tamit je me décourage pas, ndax mënoon naa ne sëy naa, tas naa cinq quatre fois, fa laay yem, du ma sëyaat. Mais man dama gëm ni que du ma sëy ak Côte d'Ivoire, du ma sëy ak Mali, du ma sëy ak Burkinabé. Sénégal laay toog, jooy Sénégal, souffrir Sénégal. Góor gis ni souffrir naa, même góoru sénégalais ñëw téema, teral ma, suturaal ma, ba sénégalais yëpp nag xam ne nakate xëcc bu daggul dëkk, lu waay bëgg def ci fula Yàlla jox la ko. Loolu c'est une chose inédite. Mais yéen góor ñi da ngeen am ay comportement yuy frustré jigéen. Bu pare guddi bi ngeen bëgg koo ci raay mu ne la gongo. Déedéet, jigéen day téye mer. Diouf, da ngay génn ci kër gi, bàyyi woo ma dépense, nga génn dem, man ma dem lebi, woo samay nit, Maëva, ah man de Diouf bàyyi fi dépense de, doo ma jox 5000, ma taalal ko dara xale yi. Moo tax Maëva wéef ma 5000, ma togg sama so nga jóge fële, ma tegal la añ bi, nga añ benn kuddu jug, ma ne ah yow looy def nii? Nga ne ma suur naa. Foo añee? Non, sama benn kër copain.
Te yow ba ngay génn bàyyiwoo fi dépense. Kon boo ñëwee fekk sa jabar teg la lu mu lewet lewet lewet, même bu dee sombi bu amul suukar, non, lekkal la, parce que bàyyiwoo ko fa. Lekkal pour ma am contentement. Donc yéen, action yi ngeen di def, vous êtes pas du tout gentleman, amoo leen tactile, vous êtes pas galant. Moo tax jigéen ñi bu guddee dañuy téye suñuy tànk tamit, ne leen doo leen mos. Su ko defee ngeen ni xataraayu affaire bi noonu la tamit. C'est ça la vérité.
Loolu am na solo de, Nabou. Li nga wax lépp dëgg la. Ñun góor ñi moom, ñun dañoo sikk problème yépp, ñun ñoo koy teg suñu bopp. Mais jigéen bi nga xam ne tey def na lépp pour, xam nga, bëggal jëkkëram, góor boobu war na mën a toog tamit, xam nga, jàppale jabaram tamit, toog ci wetam. Boo gisoo loo xamante ni si tey sa jabar mi ngi koy dund ak yow loo xam ne neexu la wala dara sax, nga après nga dem uti leneen ci biti. Mais jigéen bi sonn ci yow ngir ut sa ngir benn affaire boo xamante ni yow moom nga ko war a delloo pour mu am ci plaisir, kooku war nga ko war a mën a jàppale, delloo ko tamit. Mais man gëm naa ne Tidiane nag du genre boobu. Tidiane moom, gëm naa ne moom bis boo duggee ci moom napp li nga doon wër di nga ko gis. Sama waa ji ndaanaan la de, man naa yor jigéen de.
Man déglu naa la bu baax. Gis nga Nabou, loo wax ci jigéen, loo wax ci góor, mi ngi ci jigéen ñi. Affaire bi loo maa bëgg ngeen xam ni c'est vice versa. Maintenant mooy li ma la wax, li am solo mooy as gor. Jigéen ja na doon as gor, góor ga na doon as gor. As gor mooy ki ngay takk mu di la muñal, di la nëbbal.
Diouf Babacar, Diouf Babacar, Man je ne suis pas d'accord avec toi parce que Sénégal, jigéen ñi li ñuy souffrir foofu seen néegu sëy, amul benn góor bu ko souffrir, amul benn góor bu ko souffrir.
Ah, oui.
Te li ma ci gën a metti, da ngay galère ak góor, galère ak moom, galère ak moom ba mu tabax kër, ah, amul lenn lu mu ci def lu dul dugal fa classe Nabou Dash bi wala classe Ma Eva bi. Nañu wante la ñuy def sànni seen aw football ko. Loolu mooy dëgg. Dangaa gis Sénégal góor bu galère? Amul. Dangaa gis Sénégal góor bu ñu génnee kër? Amul. À chaque fois bu ñu passé, jigéen ki la ñuy génne mu dem ak njabootam. Diouf Babacar aussi, boo leen di wax, soit dañuy wax ci Sénégal wala ñu wax ci àdduna bi, mais Sénégal moom benn góor galère, jigéen ñi kese ñoo sonn seen néegu sëy. Yow tamit Diouf Babacar, ñun xam nañ société Sénégal ñu demee, même bu ñu dundul foofu. Ñaata jigéen ngay gis yéen ñoo ngi dof, ñii ñoo ngi amee cancer, ñii ñoo ngi amee goitre? Ñan ñoo leen ko teg? Góor ñi. Da ngaa gis góor bu amee cancer? Da ngaa gis góor bu amee goitre?
Maëva.
Am damay bàyyi nga daaneel rek.
Maëva, gis nga góor ñi mën nañ galérer ak yow, amul problème. Man moom dama koy wax chaque jour ba dañuy jàng liggéey, damaa dem liggéey. Yàlla man kenn mu bàyyi si kër gi, man damay dem ma dem parce que on sait jamais demain. Mais boo jëlee sa àdduna bi yëpp wékk ko si benn nit, foofu la déception bi di mettee. Tubaab yi nii, xam nga lañu nekk femme au foyer, su leen leeree ni seen carrière man na ba seen carrière, dañuy nekk femme au foyer parce que seen carrière man la. Et puis dundu tubaab, dundu seen suñu bokkul. Exemple boobu sax du ko mën di nekk. Pour te dire, jigéen, man d'accord ma ngay sëy te amoo business bu ndaw, amoo diplôme, amoo liggéey, amoo fa nga dem sëy. Yow da ngay diisal ko góor ki. Te góor nag moom nag, kaay wax, góor xam nga lu ma bëgg, ku ko jàmmal. Yow nag boo nekk ci kër gi liggéey, yoo xëyoo gontoo, 50 000 waa ji rek ci la doo mën am ay man na bu daas man sama aye sama si frais 500 000. Moo tax kër gu ma sëy, kër gi yëngu, ku góor ki buy aye ci yow ak ku ñu day dem de. Man maa koy sax yóbbu mu man barki Seydina ma xamee sama jëkkër ba mu daan aye, man mi maay dawal ci buntu kër gi, ma da daan jooy, day jooy. Barki laa ilaaha illallah, Yàlla bu ma gis sama yaay, samay doom. Sama jëkkër da doon jooy, njaw da doon jooy. Yow bébé, bu ma fi bàyyi, ma ne ko da ngay aye ji. Buy ñëw 6 heures du matin, mel ni kuy 6 heures la may fëgg, ne ma damay bokkatu fii. 6 heures du matin laay ñëw bokkatu, ndékki fii, parce que dama ko tàmmal loo xam ne fu mu dem du ko fa am, parce que damaa am moyen wu jëndal sama bopp ay vaisselle, vaisselle u 900 000 francs, jëndal sama bopp ay drap yu nooy yoo xam ne ay 15 000 francs, samay façon wu cuuraay, samay façon wu samay xeetu sous-vêtement, samay xeetu soutien, man samay xeetu huile ak samay xeetu Feccal la, waxtaan ak yow, ngay da man dama neex, dangay ree ba daaw, dama lay fekk nga stress, mu ne waaye bébé yow lu la jaral stress sax naa gisoo ma. Mais gën a si yi nga ne daal di lay lëmbalal fecc. Góor dafa bëgg loolu te man dama koo mëne. Moo tax des fois góor day mel ni lu jeng parce que lee fee moo neex, fee moo neex. Léegi yow da ngay neex sa côté, waaye toog rek maa galéré ak yow, dañuy metti mag yow la, da ngay xeeñ mag yow la. Non, non, dem leen ngeen.
Waay waay, Nabu yàggal waay, Nabu yàgg fi ànd ak wér waay. Waay dama ne.
Nabou, d'accord naa.
Wallaay ku wax lii wax Barki Serigne Touba foofu laay waxee ak ma
Man Nabou, Diouf Babacar, man je suis parfaitement d'accord ak Nabou Dash, mais man li ma la wax, moom Nabou peut-être moom bu ko neexee, mais dama gis Sénégal jigéen ñi ni ñuy souffrir. Non, li ñuy souffrir c'est trop. Fii nag Europe nag, Europe moom jigéen ñi moom kuñ fi takkal ñaareel yow yaa ko def sa bopp, ndax Europe jigéen ñi fi nekk na ma Yàlla baal, ay mankan kunkan lañu genn wàll bi. Da ngay gis Europe ñoom ni ñuy sëyee, ñoom luñ leen def baax na, ñooñu nañ leen bërëg. Mais Sénégal jigéen ñi dañuy souffrir, bokkul ak Europe. Man mënuma comprendre yow tey nga nekk Europe di sëy, nekk ak sa jëkkër, mais yow da ngay mel ni góor, da ngay mel ni da ngay jël sa bopp genre mel ni yow yaay ku góor ki, yaay diriger di gëdd sa jëkkër ak di wax ay n'importe quoi. Ñooñu moom lu ñu leen def baax na, ñooñu moom duma leen jëlal benn part. Jigéen ñi sëy fii duma leen jëlal benn part. Ñooñu moom lu ñu leen def baax na, parce que ñooñu dañoo réew, ñooñu moom dañoo réew. Pour ñoom, pour ñooñu noonu dañ yaakaar ne ñoom parce que li ñuy def 50-50 wala li ñuy parce que Nabou li ma ci gën a metti Nabou, genn wàll bi ay cas sociaux lañu. Ñi jigéen ñu réew yooyu sëy xoolal du ñu liggéey Nabou, ci kër gi la ñuy toog. Da ngay gis ku ci yeewu 1 heure, 1 heure, 2 heures ngay yeewu. Yow xale yi yar bi ñu war a am sax duñ ko am. Neel benn ñaar, kër gi duñ ko nettoyer, kër gi duñ ko, dañuy salte, kër gi duñ ko nettoyer. Léegi bu ñu leen takkalee ñaareel nag ñu nekk di yuux, mais da ngeen a salte, doo leen raxas, doo leen bale, doo leen nettoyer, doo leen cuuraay, yéen doo leen togg ay ginaar yu saf, yéen doo leen defar mis togg ceebu jën. Yéen daal xoolal ñam bu congelé nan lañ koy joxee góor, ñam bu congelé nan lañ koy joxee góor? Nañ waxante dëgg te Yàlla, yéen moom lu ñu leen def moom baax na. Man soo gisee may wax ni Sénégal yi laay waxal, waaye yéen ñi nekk Europe lu ñu leen def baax na, parce que yéen moom da ngeen a réew, yéen moom sëyoo leen, da ngeen a réew. Du ma wax ñëpp nag, mais genn social bi ñoo ci gën a réew nag. Yéen moom du ma wax ci yéen, liggéeyu leen, ñin ñi di liggéey ñoo leen di jox suñu xaalis ba pare ci kër gi ngeen di toog, doo leen nettoyer, doo leen raxas, doo leen bale, doo leen togg lekk bu bees. Kalaasu Nabou Dash bi nag bu ñëwee di wujjee ak seen jëkkër, ngeen yenu bagage yi di yuuxu fu ne ngeen di dem. Yéen moom luñ leen def baax, yéen ñi luñ leen def baax.
Ma ne ko gis ngeen Maeva mi keroog bu dem fi benn boutique fii Suisse jënd ensemble cher, xoolal si slip ak soutien de Maeva jëndee na ko presque 205 000 francs, slip ak soutien kese. Léegi yow slip bu 200 000 francs mën naa bokk ak slip bu 300 francs.
Nabou yaa ngi may siiwal.
Góor buy raay sax, ma ne góor buy raay sax ba yem si slip bu 200 000 francs ni muy.
Ku ko wàccee Saarata, ku ko wàccee?
Réseau bi la Tidiane mi moo yaa ngi dégg.
Waa Nabou doo Defaraat tableau bi Nabou, doo defaraat tableau bi nga def ko huit neuf.
Sarata na xaar na tapote. Mais ba Sarata na tapote, Sarata na toog si tapote ba am.
Defaraatal tableau bi Comme ça nit ñi yéeg. Nabou doo ma def modérateur comme ça bi nit ñi yéeg.
Waaw.
Ama commentaire.
Man xam yaa Man yow laa yow yaa mën de, man de dara laa xamul ci TikTok bi.
Waa defal kii, def ma modérateur comme ça nga defaraat tableau bi.
Eva ensemble jënd bu 205 000 francs, xale bu ndaw.
Ay. Ay.
Xale bu ndaw.
Ay Nabou ay.
Xale bu ndaw. Et man dama bëgg Maeva parce que Maeva c'est comme si que man laay gis ba ma âge am daf ma ressemblé. Man su ma gisee xale bu am fulla, am fayda, bëgg yaayam, am fulla, am fayda, nekk jàmbaar, mi ngi tabax, macha Allah, xale bu ndaw am vision boobu. Mais man j'aime Maeva et je le dis publiquement parce que lii la. Mais yow fuñ la fekk nga nekk jeeg.
Nabou Nabou Nabou, je crois yow rek yaa ko mën a def. Da ngay dugg ci paramètre bi am di ay cadre, foofu nga koy defaree comme ça ñëpp yéeg, parce que tableau bi dafa yow rek yaa ko mën a defar.
Cadre yan la?
Cadre yu am yu huit di nga gis six, sept, huit.
Maeva paramètre d'administration.
Waaw, côté boobu la.
Waaw, si paramètres yi lay dem, si paramètres yi la.
Attends, xoolal na bu mooy ci kaw fi ngay gis déconnecté tout le monde, du boobu, beneen bi ngay bës. Comme ça nga gis cadre yi, nga def huit wala neuf. Huit bi sax baax na, huit bi dina ñëpp dinañ yéeg.
Fan mooy déconnecté tout le monde bi?
Non, bul déconnecté de, boo duggee ci kii bi, xaara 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 ma won la, xaara ma wax la fan la. Damay jéem taal live sama beneen compte bi, comme ça ma won la ko ci caméra bi. Am bi, waaw, xaara, maa ngi live nii, xam taal sama caméra, xaara ma won la comme ça nga xam. Na bu def ma grand plan ma won la, xoolal, gis nga, def gros plan, xaama def sama bopp, xoolal, gis nga instant bi, gis nga, du gis nga, da ngay dem invité, xoolal fii ngay bës, gis nga.
Xaaral pour sa Téléphone bi, waaw.
Xoolal. Xoolal fii ngay bës, xoolal fii invité yi ngay bës, nga def fii, xoolal, gis nga cadre yaa ngi ni.
Ok, amélioré laay dugg, non non.
Non non, du améliorer, invité ngay dugg, xoolal fii mooy invité yi, fi ngay jëlee invité yi, gis nga. Def nii nga dem fii nii, gis nga huit huit, di nga gis cadre bi. Xaar ma delluwaat en arrière, nii ngay def fii nii, gis nga, yaa ngi gis.
Ñëw na.
Waaw, c'est bon, merci. Ah, alhamdulilah. Xaama bu leen tapoté de, Nabou Dash rek laa doon woon nit ñi live bi, fekk leen ma ca live bu Nabou Dash. Merci Nabou.
Voilà, yow yaa ma sauvé, man xaw ma woon lii. Donc
Gis nga, yaa ngi am demande yu
waa xale bu ndaw.
Mais Maëva, Maëva, Est-ce que Sarata jar na mu yéeg?
Yaa ma wàccee.
Su yéegee fii daf ñu yàqal rek.
Yow Tidiane, yaa ma wàccee.
Sarata daf ñu yàqal rek.
Sarata quoi, mais géré.
Non, Sarata daa am fu muy far quoi, dafay far.
Non, Tidiane, géré.
Defal sa bopp gros plan comme ça gars yi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Nabou, nuyu naa la.
Ça va?
Sant, yaa ngi si jàmm, sama doom de Tidiane.
Eh, Jamil.
Mais Tidiane, si loo nekk?
Jamil, teel nga ñëw de, teel nga ñëw de.
Mais fi laa la fekk, fi laa la fekk.
Waaw, yow candidat, yow si candidat kii nga bokk, deuxième liste bi.
Awul problème.
Candidat yaa ngi ñëw de.
Est-ce que man bokk ma ci première?
Mais 21 heures la ñu waxoon, non ansila?
Waaw, 21 heures lañ waxoon moom, mais instant bi daa am ñoo xam ne day entraînement, dañuy ñëw di entraînement. Xam nga gars yi, instant bi match lan ko def.
Match samedi quoi, match samedi lañ yàkkamti. Genre Jamil bi.
Ma ne update ma, lan mooy xew 21 heures?
Ah. Jamil, yow da ngay xanaa fi nga nekk sa réseau baaxul. Yow sa réseau baaxul, yow nga bëgg, yow da nga ay, est-ce que attan nga Nabu? Yow réseau, sa réseau baaxul.
Nabou bi
Mais man sama micro bi nu muy fayee may écho. Dama ne yow nga update ma, nga update ma, wax ma lan mooy xew samedi.
Ma ne yow xamoo lu xew samedi? Tey 21 heures lañ la waxoon, ah, Empire 21 heures la waxoon pour candidat yi, 21 heures. Mais instant bi yow da nga teel a ñëw quoi. Man damay, xam nga, fii sama kër la quoi.
Non, man dama wàcc nii yeeg sama kër rek gis live bi nii dugg ah.
Waa d'accord, waa léegi bàyyi leen ñu eggali débat bi, après dinañ def yooyu.
Waaw, ñu waxtaan fi nga nekkoon baax na trop. Waaw, ñëwal. Sarata moom day xaar.
May ba
Écho nii rek.
Ma
Tidiane, dafa mel ni da ngay écho.
Bàyyi Bàyyi ñu wax Sarr, Sarata ñëwal.
Maëva. Ana Maëva?
Bàyyi leen ma ñëw nat, ma nuyoo nat, tubaarikàlla nat. Yow Yow Tidiane, xaw ma kañ nga fi am doole bay wàcce waate bi yow.
Maëva. Maëva. Sarata May ma ma wax ak Maëva 30 secondes rek.
Man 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 modérateur laa, mais fii du ma fi modérateur nga wàcce ma.
Maëva.
Hee.
Maëva, yow daa mel ni Tidiane da la corrompre.
Fii sama kër la.
Parce que bi nga ñëwee ba léegi yu baax rek ngay wax ci Tidiane.
Waaw, mais mais Empire, yow juge nga wala parti nga?
Te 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 Non, dama xam ne non, man juge la mais dama gis ne gars yi ni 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 leen di corrompre dafa yomb quoi tamit.
Moom Tidiane ko gën. Empire moom Tidiane ko gën. Empire moom jarul sax waxal lu leer laa la wax na bu fii moom jarul sax déglu.
Xoola Sarata, li ma la Sarata waru woon yow. Sarata, xoola li moo tax war nga waroon toog ci suuf di tapoter.
Non, dama ni Empire moom jarul sax déglu. Tidiane, dama ni yow yaa gën Empire, loo moromam. Empire moom jarul sax muy kii.
Ah waaw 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 waaw. Non, yow est-ce que duma def deuxième
Empire moom un pour cent sax du ko fi am.
Waaw, non, non, man premier njëkkee AM la, premier njëkkee AM.
Non, garaaw.
Mais Sarata, man demandé wu ma sax, demandé wu ma de.
Empire nag mooy juge bi, mooy juge bi de, mooy juge candidat yi.
Wax xam naa.
Ah, d'accord, dama tiit sax, dama yaakaar Sarata nga wax mooy juge.
Sarata daa am problème, dañoo am problème maak moom.
Sarata du juge de. Ndax Sarata juge bu seytaane la.
Eh, dañoo am problème.
Dafa far sax.
Dañoo am problème.
Sarata dafa far quoi.
Mais Sarata, sunu sa problème ak man lan la?
Dafa amoon mbërëm.
Waaw, est-ce que duñu eggali débat bi? Jàpp leen ci balaa la neex na di Nabou, doo continuer nga eggali.
Ah, Sarata.
Wala Sarata ñëw.
Bàyyi Sarata.
Bi sa problème ak man.
Waa bàyyi leen ma ñëw nag, ma joxe sama ndawtal ci xew mi.
Sarata mu wax.
Maa ngi leen di nuyu Nabou Dash, la grande dame, dëgg du neex. Yow xam nga ni ko arawloo ay bàjjamam génn fonde. Juufa njoxo Baye Samba, nuyu naa la. Empire, dama lay classe rek, nuyu naa la, ku baax nga, mais moto juge public, nuyu naa la. Sila Maeva, sama waaj mu ngi noonu de, xale bi dem ci bitik yi rek la sili bu 200 000 yépp na célibataire. Waa Tidiane, doo fi am dara. Waaw, fii ama fi ne ba biig ba bër set jabel xaw ma ko, nuyu naa ko. Que ñu nekk ci suuf di déglu yépp.
Yéen lii moo tax duma am jëkkër, parce que yéen sama yéen lii moo tax duma am jëkkër.
Eh, lu ngeen di waxtaanee sëy Sénégal?
Ak fépp Europe.
Ah.
Fépp.
Sëyu Europe moom awma ci expérience, xamuma ci lu bari, waaye Sénégal laa jóge, mën naa waxtaane ci sëyu Sénégal. Europe, xam nga li xew Europe, yow mën nga waxtaane sëyu Europe, man duggaguma Europe, man sëyu Afrique laay waxtaanee. Sëyu Sénégal moom dafa métti, xale jigéeni Sénégal dañuy souffrir, sincèrement parler. Du góor ñëpp nat, parce que góor ñi am na ñu baax, am na ñu bon. Foo gis ñuy tàngal xol, am na góor ñoo xam ne ñi nga fa nekk di seddal xol. Jigéen yuy souffrirloo góor, noonu la amee góor yuy souffrirloo jigéen, waaye am na góor yoo xam ne tamit Sénégal ñu ngi souffrir. Ah, pour dire vrai, affaire bi vice versa la, doo mën a wax fii nga bàyyi fii. Am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi jox lépp seen jëkkër, dara manqué wul ci kër gi, waaye terewul duñu tëdd heure, duñu nelaw heure, duñu yeewu heure, dañuy bàyyi seen jabar yi di taxawaalu ba ay 4 heures du matin, 5 heures du matin, 6 heures du matin. Loolu dafa métti, ngay door a ñëw tëdd, dépense bi doo ko matal. Boo yoree 3000 yoo xam ne war nga ko jox sa jabar mu togg ci lu neex, xeeñ ci lu neex, tu préfères jël 3000 yooyu may ko sa gel, sa jabar reere fonde. Loolu dafa bëri Sénégal. Góoru Sénégal yi dafa bëri ñoo xamante ne que dañuy war a def ci biir kër gi ba mu mat, duñ ko def, dañuy préférer dem def ci mbedd bi au lieu que jox seen jabar ba mu mat. Loolu am na Sénégal. Nga gis jigéen ñi nag, ndeysaan, ñu doon ay jàmbaar di daw, bëgguñu kenn xamal leen, bëgg sëy. Jigéen ñi bëgg sëy Sénégal dafa bari, mais xale yu góor yi Sénégal, lii seen problème mooy dañuy toll ci takk jabar, au lieu ñu takk seen seytaane, ki leen mat seytaane, dañuy gis benn gel boo xam ne mat dina mën na leen rab, kooku ci kooku la ñuy yëgee seen bopp, dañ koy bàyyi dem naa dañuy dem takk ko xamul dara. Léegi nga takk ko xamul dara, teg ko ci kër gi ba pare boole koog di taxawaalu. Moo tax xale jigéen Sénégal yépp presque ñëpp a goitre, ñëpp a goitre, parce que yow xam nga ne yow doo yem takk matula seytaane mu ñoo yem ci moom, mais dama takk ki nga xamante ne que boo ko takkee di nga toog, parce que Yàlla bi muy tegtal ki sëy dafa ne bu ngeen di takk tamit, yonent bi loolu la wax, ngeen takk ku leen mat seytaane. Mais ñoom dañuy gis seytaane, il préfère dem di fo ak ñooñu, dem jël beneen jigéen takk ko ci kër gi, ne dañuy takk benn innocent. Léegi innocent boobu nga koy teg naqar ci biir kër gi, parce que yaa ngi dem di taxawaalu ba 4 heures du matin, 5 heures du matin, du la gis. Goo ay séminaire di dem ay 2 jours, 3 jours yoo xam ne du la teg bët. Mujj gi ci lan ngay mujj? Dem di nekk ci yeneen yoo xam ne c'est du n'importe quoi, doo am temps wu sa jabar. Loolu dafa bëri Sénégal, te xale yu góor yi Sénégal war nañu góorgóorlu ci loolu. Soo demee ba takk jabar, dangaa war di tëdd heure, di nelaw heure, di yeew heure, nga toppatoo sa jabar, parce que jabar nawle la. Mais takk jabar pare nekk ci mbedd bi di taxawaal bu bët set, loolu am na Sénégal. Waaye it am na it jigéen ñu ngi leen takk Sénégal, teg leen ci kër yi, seen dara manqué wut, waaye mënuñoo toppatoo seen jëkkër. Sa jëkkër jël la, takk la, teg la, sa dara manqué wul, sa dépense manqué wul, sa dara manqué wul, waaye yow mënoo toppatoo sa jëkkër. Jëkkër yaa ngi ci réseaux sociaux yi di xool ku taal nga dem toog déglu ba mu jeexal, ku wax nga dem déglu lan la wax.
Kuy def nga dem déglu lan lay def. Tour de famille yaa ngi fa jiitu, topp xarit yeeg àndandoo yi, mbumbaay yeeg mbumbaay. Jigéen da ngay am temps sa jëkkër. Booy sëy dangaa war a éliminer say xarit ak say àndandoo. Ñii say xaritu jëkkër di say xarit, ñii say àndandoo jëkkër di say àndandoo. Nga xool li sa jëkkër bëgg nga ciy nekk matin, midi, soir. Loolu dafa am Sénégal. Ah, jël benn sër rek woddoo ko, xëyee suba demaa ko marché ba ñëw rek naanoo ko waat sër bi forox toll. Sa jëkkër xet di ko rey ci biir kër gi. Loolu tamit jigéen ñi nañ ci góorgóorlu, kër yi di set, di xeeñ neex. Boo amee sa jëkkër, aajowul mu am xaalis wala mu ñàkk xaalis, parce que Sénégal dafa am ñoo xam ne, parce que li la Yàlla may, gis nga nit, li la Yàlla may, li la Yàlla booleel, li la Yàlla may, li la Yàlla booleel. Mais da ngay am sa dendandoo, sa benn xarit mu am jëkkër ju am xaalis, nga envier ci kooku di ko jëram jëkkëram di defar, ba yow da ngay tayal a toppatoo sa jëkkër, ndax mi ngi ñëw, téléphone bu beesee jëkkëram jëndal ko, or jëkkëram takkal ko, kër ga mel ne salon ya mu changé. Léegi yow da ngay tayal sa defar sa kër, nga bàyyi sa kër ga muy mbóot, di tilim, di salte, doo toppatoo sa jëkkër normal, parce que léegi jëkkëram di ko def, yow duñ la ko defal. Loolu du yoon. Nit ki bu la Yàlla boole góor mu am mu ñàkk, bul xool ñeneen ñi leen seen jëkkër di defal. Yow li sa jëkkër am, valoriser ko. Li sa jëkkër yorul, valoriser ko. Jëlal kër gi di ko nettoyer ba mu set. Benn dara bi nga am, ñetti dara yi nga am, di ko fóot ba mu set, di ko paase ba mu tàlli, nga di ko lal, di ko cuuraay ba mu neex. Ndox mu sedd nga am, bu wàccee ndox ko jox ko ndox mu sedd mu naan. Jus nga am, bu wàccee jox ko jus mu naan. Fiiriir nga togg, bu wàccee defar ko ba mu rafet, parce que léegi aajootul nga am léegi bi tamaateeg ay concombre ak yooyu, lu yomb nga am ko. Même bu dee fonde nga am sax, war nga ko def ci pot, set ko, setal ko ba nga xamante ne ko teg ko ci palaat, jox ko ci kuddu mu présentable, mu naan ko. Nga bañ a xool sax keneen li mu am. Nañ jigéen ñi xool seen moromu yeneen xale jigéen ñi, façon jëkkër yi ñu am, parce que tout ce qui brille n'est pas de l'or. Du liy tàkk yëpp or la, parce que ñooñu seen jëkkër yi di jox ay millions, ngay dégg diw jëkkër ji jox na ko lii, bul xam kooku na lu mu koy souffert loo. Donc góorgóorlu leen ci li doole fi seen jëkkër yi, fi seen doole yem, ngeen respecté li seen doole yem, ngeen jàppale leen, ngeen góorgóorlu. Man loolu laa ci xam sànneegum ci en attendant les événements qui viennent. Jërë ngeen jëf. Diaspora bi moom bàyyee naa ko ma Eva.
Sarata de wax nga lépp, macha Allah. Li ma lay dolli rek mooy, Sarata, xam nga problème bi fu mu nekk mooy ni que da ngay jëndal sa jëkkër caleçon, ay dàll, jëndal ko ay parfum, jëndal ko ay chemise. Maanaam da ngay fekk ku xayadi nga def ko nit, xamal ko marque yi, xamal ko ñoom Tom Ford, xamal ko ñoom Kenzo, yaa ngi dégg, xamal ko ñoom Givenchy, ñoom Gucci, jël ci sa xaalis yow di ko ko defal. Boo voyagé Chine, foo gis chemise góor bu rafet, bëgg sa jëkkër sol ko, nga kontaan, nga jënd ko. Image am la ciy defar, wëlbatiku di doxaan. Te du doxaan sax, bu doon mbedd ma lay doxaan sax garaawul, waaye sa entourage lay xool, yow ñi ngay àndal, say collègue, mu déposé leen. Seet sa kër. Mais man Sarata, boo nekkee sama collègue nga ñëw sama kër, mais galanterie, man duma dama naan sama jëkkër: "Ah bébé, déposé." Yow sama collègue mi ma am ngoru yox sama jëkkër na la déposé. Yow yaay xam ni man ak yow ay collègue lañu, nga yem place su collègue. Même bu lépp sama jëkkër doxaane, yow nga am nga ne ko non, nga jong ma man mi, mais duñ ko def de, dañ ko naan wi ñu ànd, collègue baak jëkkër ji ànd baa muy wër say xarit, ajouté leen si TikTok bi, ci Snap bi, di doxaan. Yow nag boo gisee loolu, ëllëg boo demaatee si beneen kër di fa sëy, doo bëgg a defar sa jëkkër. Da ngay loolu tamit dëgg la, da ngay bëgg a neutre, da ngay bëgg na nga naan man sama yoon nekko ci, parce que bu dee koo defar, au lieu que mu génn représenté la fu mu toog nga, parce que man expérience laay wax de, waxuma vie wu kenn, sama vie laay wax. Fekk naa kuy sol ay dàll, barki Seydina Muhammad, dàll yi da ko man ñu bëri dañ ma xeeb sax, dañ ma ne yow Nabou Dash ak ni nga mel ak tur bi nga am, tax nga wàcc sa ànd dem sëy kii nga xam ne amul xaalis, amul dara, tekkiwul dara. Wax ji metti ma. It fajewu ma ko wax, maa fekk amul dressing, amul tous, ma jënd sama yére teg, changel ko garde-robe ba di ko solal ay koppati. Heure bu gën a teg koppati bi nii, pour man koppati bi sama maam ñu ne kii kat ba mu takkee diw ba tey changé na look, nekk na nit, am na yaram, mi ngi neex naa xool nakati nag. Loolu da koy jël pour man def ma man lu ma metti. Moo tax man aussi Damay préférer nga dem ma dem, parce que doo gor baa doo la moo nga ma wan. Ça veut dire que ëllëg tey bu ñu demee maag yow xooslu ba am ay milliards, ni nga ma wooree nii ci sama 10 dërëm ak 2 dërëm yi ma dajale jox la noonu nga may. Kon góoru sénégalais bëgg nañ jigéen ñi, bëgg nañoo defar, mais dañoo xamul est-ce que di ngeen ñu delloo li ñuy sonn si yéen, parce que war gi dafa bëri. Mais nag d'accorduma ci nga bàyyi sa kër mu salte. Kër lu mu tuuti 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 dafa war a set. Eau de javel seerul, weexal seerul, dafa say karo mu set mu neex, parce que bu setul góor mënul nekk ci environnement bu tilim. Góor mënul nekk fu ay kopp di tereene, fu ay weñ di naaw, ay zeew zeew, nga naan ko jàppal weñ bi, baal jàppal musique bi, xale yi naan. Góor bruit day dàq góor. Góor bëggul bruit. Seetlu woon leen ni que boo commencé jur lu bari rek, bu xale yi commencé nekk cinq garçons, trois, six rek, trois boo commencé bi rek yaay ngee kii nee na bu bëree rek doo ko gisati, parce que góor moo bëggul bruit. Góor dafa bëgg jàmm. Àjjana nag silence moo fa am ak jàmm ak clim buy tàkk. Bu ñëwee nga teg nii xale yi, nga bàyyi leen seen néeg, seen papa ñëw na, bëgguma kër gi benn bruit, nga napp leen. Papa ji toog, nga taalal ko football, taalal ko clim, jël tànk yi teg fi, ut potu karité di ko dàmp, di ko sexal fruit. Bu téléphone am bi sonné, chéri foo nekk, nanaan nii nii lay def, xoolal nii. Ba lan la mu ne la sama benn collègue la, waaye ah sama sonn suba du dem, du dem. Jàmm ji la du dem. Même buy dem sax beneen jour lay dem, mais du jàmm, du jouru jàmm boobu nga ko teg tànkam bi fii. Mu neexee ni après mu gis la nga sol sa benn robe bu bien, robe bu transparent, nga xaw a jugantu nii, mel na kuy dem si waañ ut kopp ndox, jaar si néeg bi nii, mu xam ni 18 heures moo jot, bientôt 23 heures, xale yi tëddi. Bu ko Naomi Campbell doon woo du génn, parce que kenn du ko yàqal 23 heures boobu mu commencé di xaymat, kenn du ko ko yàq ak am fulla, duñ ko ko yàqal. Dana bàyyi ba beneen jour, rendez-vous bi moom dañ koy pousser. Jigéen moo war a am capable manigance sa kër, nga def ko boîte de nuit, def ko hôtel, def ko restaurant. Lundi nga génn fii, mardi nga génn fii, moom nga koy may ay programme ci kër gi du dem. Mais bu dee chaque jour bu ñëwee même programme bi moo am. Waaye yow dégg nga lu Fama Ndiaye wax, doomu ndey Anta Ndiaye bi, jëkkër ji waaye yow boutique, borom boutique bi, jabar gi dafa dëpp kees bi di waaye yow ci la merde, ndax journée bu difficile mënoo ko am sa bureau, nga war a ñëw ak waa bébé, yow xoolal yow fer yi ma commandé, waaye bébé nag fet bi rëy na si man de, mu naan la non rëyul, ma xool ndigg bi yooyu koy neex, waaye di ko nettali ay cas, naan ko Fama Ndiaye, naan ko umba bëggul mais il s'en fout. Sa discours dafa war a sexy. Sa jëkkër da ngay wax góor la, du sa doom, du sa papa. Ay protocole dafa am fu mu war a yem. Mais bu leen nekkee ñaar ci benn canapé comme nii, mu tëdd nii, boppam bi tegu nii, nga ut sa dunku pigeon. Dafa la ndax li ma la bëgg ba damaa bëgg dunk bi dindi poussière bi, nga dee ko nanga ko yow tey li ma la waajal bàyyi doo ma yóbbu ardo, mu naan la non ba tey yooyu koy neex, waaye di ko nettali ay cas ba moom après bu ko copain moom woowee brioche dorée bi day dem, parce que amul programme ci kër. Seen kër yi ngeen di def ay programme, def ko ay soirée, def ko saf bar. Kër yi na nekk ay saf bar, def leen seen kër yi restaurant, def leen ko hôtel, na nekk Sweet Beauté. Seen kër yi ngeen def Sweet Beauté. Barki Seydina Muhammad, Ousmane Sonko bu amoon Sweet Beauté këram, kër Anna Jamanka Adji Sarr du toj fenn yow, waaye dafa amul Sweet Beauté. Seen salle de bain yi mën na Sweet Beauté, jarul jacuzzi. Sas bi ngay bàyyi, Sas bi ngay bàyyi mu muy wàcc, nga sol sa benn string bu ndaw, bàyyi say ween noonu, jël sas bi daal di koy def ni ndox mi di tuuri, nga woo ko ne ko bébé ndox mi laa bëgg nga may ko tokk ndox la, compte bi du yegg.
Sonko.
Bu defee nii compte saa waay saa waay na ma dañ waxtaan wax dëgg ci la. Góor amul résistance, mënta résister, arme yee bàyyi lu ne mën na xew si douche ba. Féeri daal ngay dégg ci douche bi naan ratatatatat, ndox ba naan rëngënten, xale yi moom duñ fa jege, xamuñu lu xew. Fekk nag am na ay soldats yu décédé sa guerru 14 18, sa salle de bain ba am na ay blessé de mort. Boo leen paree nag ngeen sangu ba jàpp seen ñàmbu, ci jaar gauche, ci jaar droite.
Sonko Sonko dugg na, Sonko yegsi na, Sonko.
Ñëw na waa yée koy neex, dama koo bippe, dama koo bippe di ak yée la bëgg.
Tax jigéen ñi ngeen cagawoo leen? Jigéen, gis ngeen man heure bu ma fasee mardi, parce que man Sénégal góor ñëpp xamante nañ, ñi ma sëyal ñëpp dañuy toog di ko waxtaanee, dañ ko xam, message codé la. Nabou Dash bu ma fasewee lundi, mercredi, billaay mercredi ma amaat jëkkër, parce que xamante nañ. Waxal sama jëkkër day toog naan kii non xale bi xamoo leen loolu dañ koy xam. Moo tax ku dem bato dem bato costé. Jigéen da ngay caga, pas ci mbedd bi, mais sa biir kër ak sa jëkkër da nga koy moom, sa yëf la, da nga koy téye, contrôler ko, gérer ko, di ko tër.
Borom mbóot yeeg matt yeeg ñooñu, loo leen di conseil ñu nekk ñu Europe?
Yan la?
Yeeg ñooñu nga xam ne mooy cas social bi rek, toog ci internet, doo raxas, doo bale, doo toog.
Xoolal, xoolal.
Ngeen baal ma de, mais Nabou, li nga fi expliqué lii empire boo léegi de amadul Tijaan, amul dara.
Yow sa candidature bokk, yow ne nga bokkoo.
Si la yow liste bi tëj na bu yàgg.
Togg naa sama futi, sama togg naa ko soosu futi.
Gisu leen, man damaa toog di déglu rek, sélectionné nañ ba pare.
Togg naa sama soosu futi bu yàgg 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 yàgg. Gis nga même bu kër gi ndawee sax, gis ngeen lu may nekk ci wax, gis nga même lu mu ndaw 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 ndaw, gis ngeen karo yi, di ngeen séentu seen bopp. Nit dangay set, nga ranger kër gi neex mu rafet. Su ko defee sa jëkkër bu ñëwee kër gi mel nii, xam nga day am envie toog, amul mbóot, amul kafaar, xeeñul poussière. Ku góor ki boo ko nee toogal, xam nga mbóot yi di romb ni dina xi di dàqe, loolu day daw yaram, day am chair de poule, day tax sax vraiment boo ko joxee ñam sax xelam bi day teey, du am envie lekk, du am envie lekk vraiment. Jigéen da ngay set. Ah, pour ku góor ki di wàcc di fay fay moom du mën a nekk moom. Bëgg ngeen plonger trop, bëgg ngeen chaque jour nu fay, waaye góor moom du fay fu tilim moom. Fay moom faaw géej gi ngeen defar ko, piscine yi ngeen koy raxas, sinon fay du am de. Ku bëgg sa jëkkër di fay de guddi, yow nga defar wat say karaw di aji Sonko li ko aji saa doon defar rasoir fay mi mën a neex. Léeg-léeg nga jël sa lem sotti fa lem, jël banaana defal ko cocktail fraise ne ko molotov cocktail
Nabou, arrêté waay, Nabou, arrêté waay, balaa candidat yi di yokk, arrêté waay.
Waaw, léegi damay tàggoo. Waaw, damay tàggoo, man damay tàggoo. Nabou, arrêté, taxawal, taxawal, taxawal léegi. Waaw, la déglu rek, déglu. Man dama léegi nekkatuma candidat. Dama ko doon xalaat, dinaa ko raxas ci sama xel nii. Man damay wàcc ndax lii ngay wax, man maa xalaatatul sax, waxuma bëgg de, damaa ko xalaatatul sax, ndax man damaa bëgg dund ba ci kanam. Yow nag Tidiane, sama rakk nga sës ci man, booy préparé jëndal ay machine te entraîné. Waaw, man daal foofu laay tàggoog yow. Dégg nga, sama booy nga te da ngaa sës ci man. Wuy ma, yaa ngi dugg ci enfer, enfer nga jëm. Jóg jëmoo paradis de. Safar maa la wax lii, safara ngay dugg de. Booy, dama laa bëgg. Ah, man de maa ngi wàcc. Nabou, Nabou, arrêté, arrêté, arrêté. Yow bu la arrêté, arrêté, yaa ngi yëngal de, danaa daw kat. Nabou, Nabou, waxoog ay xale, ay maga fi ne de, ay maga fi ne.
Na wax ajana la de, li muy wax dafa ajana la, lépp nekk na la.
Ah, Tidiane, tubaab nee na, tubaab nee na tout excès nuit. Te Nabou mii.
Mais lii du excès, lii du excès, du doon chaque jour, des fois lay doon rek.
Ay jeunes
dafa wàccoon ma Eva.
Maeva, waaw, ok.
Jeunes yii nii, jeunes yi nga bëgg nii, yow li ngay wax xajul seen bopp yi de, dama lay wax lu leer. Lii yëfu mag la de.
Maeva, defal demande. Maeva, gisuma demande bi.
Magi attanu Jeunes yi attanu ma léegi, man du ma sëy kon garaaw, xam nga lan la.
Ah? Non, d'accord naa, non, dama lay tooñ nag. Xoola, pour dire vrai nag, pour dire vrai, tu me rejoins, mais pour dire vrai, léegi pour dire vrai, léegi pour dire vrai, pourtant tu me rejoins. Sànq dama ne la jigéen su jógee kër papaam, lan laa la wax nga bañ, te moom nga firndeel ni Nabou mbir mi 90% yi li nga wax la moo yor mariage. Ay milliards ma ne.
Maeva, deful
naa la jëndal Rolls, naa la jëndal Rolls, jëndal la avion, di la jox chaque jour dépense 1 milliard, te maag yow ca néeg ba du dara. Yow di nga fa toog ah.
Man moom du ma toog, du ma toog de.
Ah waaw, nan waxante dëgg, nan waxante dëgg, affaire bi 90% yi loolu la, moo koy safal géej, moo koy safal. Nan waxante dëgg.
Te nag yéen a ngi wax jigéenu Sénégal yi, yéen a ngi wax jigéenu Sénégal rek kii leen. Wallahi azim, góor ñi am feebaru xol ci Sénégal gii, bés bu ñu waxee Sénégal toj. Et je vous parle en connaissance de cause. Azim, billahi wallahi watallahi, ma main sur le Coran, bari na fi ay góor ñoo xam ne fii Sénégal am nañ àdduna ak li ci biiram, mais billahi bégguñu ci seen jabar. Wallahi azim, mënuñu koo wax nag ndax ay kilifa lañ. Billahi wallahi wallahi azim, lii maa la ko wax, du lépp waxoon démb rek. Damaa xam Sénégal lu bari toog noppi, mais góor ñu bari bu ñu doon wax Sénégal toj. Xam leen jigéen ñi jooy rek, waaye góor mënul yaafuus, mënul li jigéen mën toog fu ne mu jooytu fa. Góor mënu ko, billahi góor mënu ko. Góor ñëpp ma xol bu bon, lii maa la ko wax. Yow nan ngay amee sa jëkkër di ko tànnal jour bu muy tëdd ak yow ak jour bu mu dul tëdd ak yow? Loolu xalaat la. Xanaa mbëggeel amatu fa. Tu le pousses au dehors, yaa ngi koy pousser au dehors, bu commencé doxaan nga naan la muy kii. Yow te léegi da ngaa wax lu am importance: jigéen da ngay mën sa boor, góor day caga nag. D'accord naa de, góor tamit dafa war a caga, warta yambar rek moom itam, warta bàyyi fu ne ñu ne ko naam dramé. Góor warta yambar tamit, fu ne ñu ne la fa naan dramé, fu ne ñu xëcc la fa. Bu yàggee da ngay mel ni ñooñu sax, da ngay xaw a dëgër tuuti, yenn saa yi mu xëcc la nga xaw a bañ sax, fu ñaaral tuuti. Waaw, non, da ngay mel ni ko xaw a bañ. Waaw, mu neexal la ci affaire bi la bokk di. Ah, ci la bokk.
Waaye Tidiane, maa ngi wàcc, am na demande yu bëri, am nga yéegal gars yi, maa ngi wàcc.
Ci la bokk nag la ci la bokk.
Waaw, D'accord, cela ok.
Ci la bokk, mais juste pour dire à Maïva, juste pour ci jigéen ñi dafa am di góor ñu bon a ngi Sénégal, ñu bon di maltraité jigéen, dóoruñu, xasuñu, mais lañ koy def moo bon a bon sax maltraité bi. Je suis parfaitement d'accord, mënuma koo weddi, ma xam ko saaga la. Man boo mën a rey maltraité, mais libéral, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu uti. Pourquoi nga
Mais grand, am na jigéen yoo xam ne loolu la ñuy bëgg de, dañuy bëgg ku leen di maltraité.
C'est que nag jigéen bëggul yambar de, jigéen dëgg lu bëgg yambar de, ku koy gëdd. Gis nga nabu mii di wax nii, nabu mii di wax nii, guerrier taxawul, mais bés bu guerrier taxawee ba jël xolam bii bu ko neen toog bu xool asi dëggu lii la maa la wax.
Par force day toog.
Tijaan, barki Serigne Touba.
Non, àgg na fa, àgg na fa, maa ngi nii maa ngi nii
Billaahi àggagu fa. Xanaa yow booy guerrier, mais barki Serigne Touba, debout assis.
Waaw.
Debout assis, bés bu fa àggee dana sëy force.
Du soxla ngay wax sax.
Du ay dóor.
Wala sa catu Baaraam bi rek ngay tàllal.
Xoola, du ay dóor. Mooy yambar boobu daan jënd ay banaan ak affaire yooyu, moom yambar la. Moom am na xale bi ba pare, au lieu mu kon ni jënd banaana gi, xamul ni loolu mooy feeling gi, mu dem di banaana yi. Waaye kooku
Mu arrêté ko.
Kooku dafa am lu yomb. Yow doxaan nga doxaan jël ci ay pomme ak banaana, dem ba am xale bi, bàyyi ba ay banaana ak pomme. Waaye kooku Non, kooku amul chance ci àdduna, barki Serigne Touba.
Waaw, yooyu waroo ko bàyyi.
Banaana ak pomme, dem ba ca biir naan da koy bàyyi. Non, kooku amul xel, barki Serigne Touba. Man nangul samay banaana ak pomme rek nga xool. Yow xoolal, man dinaa la yónnee léegi photo banaana ak pomme sax, xool ak message. Eh Nabou, bàyyi ma wàcc. Xoolal, dama nekk sur le terrain, dama nekk sur le terrain, dama war a delluwaat fële village ba ànd ak le peintre là pour def devis ba. Mais ça woo ma rek man, parce que man nag tamit du ma wax ca kaw de, ci suuf laay wax nag. Woo ma. Waaw, Tidiane sama waay la, man dinaa woo Tidiane léegi. Yow woo ma rek.
Kilifa sax ci suuf lay wax.
Parce que Maïva, parce que Maïva day yàqale. Maïva dafa am ku mu, Maïva moom wax na boppam. Waaw, wax na boppam te mu xeex la.
Waaye ragal féete day xañe wërsëg.
Waaw, day xajamal de, day xajamal.
Mais grand bi, yow looy wax ci suuf sax. Li ngay wax ci suuf loo koy li ngay wax ci suuf ngay wax ci kaw rek.
Maïva dafa féroce. Yu bàyyi ma wax ci suuf rek, bàyyi ma non boy may da koy sot, da ciy sot suuf. Maïva moom ci panel bi bëgg a rang, yow nga ne fi moom bu yeboo xam ne dama lay wax lu leer.
wax na dëgg.
Yow moom kenn du fi ñu xëccoog yow, tant que Maïva mi ngi fi kenn du xëccoog yow. Barke Sëñ Tuubaa, ku xëccoog yow
Ah waaw, mooy sama bras droit de. Mooy sama te moom laay may premier njëkk bi.
Moo tax ma wax leen, yow kay yaa ngi soog a yooyu wax li tax Maïva di rey boppam nii.
Yow premier njëkk bi mu woo ko benn femme bi yéegoon démb.
Non, deuxième, deuxième. Non, deuxième la loolu.
Ah boy Boy, yaa ngi bëgg a yàqule de, te nga jël ci
deuxième la de dafa. Non, bul ma non, bul jaxase carte gi, kooku deuxième laa ko wax.
Ah, kon baax na, kon baax na, kon baax na.
Premier bi kay Maëva la moom, du bouger moom.
Man bëgg naa, man amuma problème.
Non, yaay premier. Non, yow yaay premier bi, yow tamit. Dinaa la man gor laa de.
Sarata Ngeen xewu Xataraayu te
Man gor laa.
Man sama góor laay xaar aayam Tijaan mi bàyyi ko muy xëbal boobu rek waaye
Aayam mi ngi nelaw. Aayam xale la. Daw daw na bu yàgg, aayam bokkatul sax.
bu am jotee xam nga ni aayam ay am du Tijaan mi.
Xaaral ñu jox parole bi, ñu jox parole bi sëñ Talla Ngom. Sëñ Talla Ngom, noo def?
Asalaamaaleykum.
Sarata kan ngay xaar? Ñeew ñeew ngay xaar yow.
Salaamaaleykum.
Ñeew.
Ziyaare naa leen yéen waa panel bi, di nuyu soxna Naw, di la jox sa wàccuwaay, dinaan la man dama la yàgg a topp ndax sa dëggu, ndaxte saa su ne rek boo waxee looloo nekk si yow, te jullit dëgg noonu lay mel, buy wax day wax li nekk si moom te mu dëggu. Moo tax yow yàgg naa laa topp si seenu télé yi ngay daan ñu la daan invité yépp. Di leen ñaanal Yàlla gudd fan, wér, sutura, barke. Yàlla na leen ko Yàlla defal yéen waa panel bi. Mais soxna si ma làngal nii, kii li mu wax wax na lépp, te lépp li mu fu wax téere dëgg la, ndaxte xamante ni si nii tey jii ku si amul tiit, amoo si jaaxle rek, xamoo fi ngay, xamoo li ngay def, xamoo li ngay wax. Kullu ku Yàlla may njaboot gu jigéen rek sa fit dalul. Ni ñuy téyee jigéen ñi léegi ak ni sëy yi mel sànq nii rek, même pas une heure de temps, jigéen ñëw na fii di ma jàmbat, ndaxte nan ko yoree si biir néegu sëyam, te boobu mooy trois fois yu mu ñëw si man di ma ko joytu. Kon wàllu sëy yi day
Bu du jooy dañuy fay live bi léegi, man maa tëj micro bi, moo tax bébé bi di jooy.
Kon na wax xale bi mu noppi.
TikTok bëggul loolu.
Ko woon sëñ bi nga baal ñu rek, may baa moo tëj sa micro pour xale bi noppi. Léegi kon est-ce que du keneen?
Loolu day coupé live bi, day yaakaar dañuy maltraité xale yi en fait, moo tax day coupé live bi léegi léegi sax mu tëb.
Ah yéen live kay bu mu tëb, xam naa dina wax xale bi mu kii, mu soit mu changer pièce wala mu kii.
Xëy na xale bi noppi na, mi ngi doon wax lu am solo, mais xale buy jooy day live bi day tëb.
Sëñ Talla Ngom la, xamoo ko Sarata? Sëñ Talla Ngom la.
Déedéet, xaw ma ko. Ah, ndeysaan.
Mooy moom lay déplacé wala dara. Anita, ça va?
Waaw, maa ngi jégalu, xale bi laa doon déplacé. Ma ni soxna si ma làngal dafa wax loo xamante, ndax sànq nii rek jigéen ñëw na di ma jàmbat kaa bu mel noonu, te nit ñi dañoo xamul. Démb wax naa ko si benn panel. Gis nga, jigéen Yàlla da koo teral, du ko sutural. Sénégal nag dut Alaaji dut kenn mbay wax na ko, nee na Sénégal ni ñuy yoree jigéen baaxul, ndax jigéen ni ko lislaam waxee ni noonu lañ koy yoree. Sénégal amul ku ko yoree jigéen, ndax la jigéen alalu sunu boroom la. Jigéen Yàlla da ko fonk, da ko jox cër. Jigéen wuta dem marché, wuta fóot, wuta togg, wuta yàq, loolu lépp lislaam dañ sant ko ko. Bu ko defee bëgg doomam ëllëg lu baax moo tax mu def ko, mais loolu lépp lislaam sant ko ko. Dem si marché bay nduggi góor la war, mais warul jigéen. Togg góor la war, mais warul jigéen. Lislaam dañi ki war a yar moo war a yar xale yi. Bu dee day dem ak a ñëw, munta yar xale. Te lislaam dañuy góor, jigéen mooy yar, mais pas góor, ndax góor dëkkul fenn, ndax fu ne fu mu xalaat wërsëgam fa lay dem. Kon jigéen gi bi nga xamante ne moo toog xale yi, kooku dafa am nu mu war a mel. Kooku bu amul temps bu mu yaree, fan lay jëm? Fan la ñuy yaree? Est-ce que di togg fat chaque jour, di fóot chaque jour, di raxas chaque jour, di dem marché chaque jour, nan ngay yaree xale yi nekk ci kër gi? Moo tax xale yi ni mel ni mel ko, ndax kay jigéen yarul xale yi, dañ leen a bàyyeeg seen liberté. Di wax ni soxna si li mu wax day téere bu wér péng. L'islam dañu la boo julee gee ba ñëw, yow ku góor ki amatoo droit génn sa kër si lu dul farata boo xam Moo tax nga génn. Mu ni wax la yow de, dañuy sax xarit bi lay seet si sax wota dugg si biir kër gi. Xam nga fu mu war a taxaw wax la sa yóbbante bi mu la war a wax si fenêtre bi. Yow marié, yow ku góor, liggéey nga ba wàcc, dugg nga si kër yi, dem nga sa jàkka ji, julli nga gee ba ñëw. Amee loo koy waxi, bul ko fekk si néegu si këram, demal si taatu fenêtre am nga fëgg ko, nga ne ko lii ak lii ak lii laa doon wax si, ndax heure bi kenn du ko seeti ku am soxna, te loolu mooy yoon. Mais nan ngay amee sa soxna bàyyi ko fi dem sa yoon du matin? Ndax ki ma doon wax sànq loolu la ma wax ne balaa sama jëkkër ñëw 2 heures du matin, 3 heures du matin. Léegi bii après ban waxtaan ngeen war a waxtaan si biir néegu sëy bi? Ndax boo ñëwee da ngay ñëw sangu tëdd nelaw, ndax 2 heures du matin ku ko doxi ba 2 heures du matin di nga tal leneen war a xëy li ngaa mën a am temps boo xamante ni benn une heure de temps, 2 heures de temps boo xam ne da ngay toog waxtaan ak sa soxna, waxtaan ak moom si wàllu àdduna, ku nekk mottali sa morom, ndaxte néegu sëy néegu mottalante la. Néegu sëy néegu mottalante la, ku nekk da ngay mottali sa morom si côté bi nga mais toog waxtaan bu amul temps wu toog waxtaan bu amul, loolu du am. Moo tax tey sëy yu Sénégal yu baree baree bare am problème. Dem nga xamante ni mos tey kër yi tas yëpp ñoo ko tas. Ba ñuy takk jabar néew ñu woon dañuy takk jabar ndax lan? Dañ koy takkal pour yaayam? Déedéet. Néew ñi dañuy takk jabar papa moo tax ñi koy takkal sëy bi? Déedéet. Dañu ba ñuy xutba ku góor ki la ñuy jël ak turu ku jigéen. Nekku fa rakk, nekku fa mag, nekku fa. Waa léegi lan moo tax léegi njëkk yi nga xamante ne moos mooy rakk yeeg mag yi, sëy yi bari di am problème si ñoom lay jógee? La moo ko waral? Parce que fiir bi ñuy fiir si seen alalu mag bu góor, fiir bi ñu si waral loolu. Ndax lan? Ndax tey ji boo amee soxna, la nga doon defal sa mag wala sa rakk bu góor bu jigéen, la nga leen doon defal, boo amee soxna dootoo ko mën. Léegi mënatoo ko rek ñu ne voilà, ku jigéen ka dugg sa néegu sa sëy bi moom moo influencé sama, kon kii baaxul, xaaral ma jëlee ko fi. Te pourtant danoo xamul ni képp ku mën a lekk sa azaka dundal la waru la. Ku mën a lekk sa azaka dundal la waru la. Te kii di rakk bu góor, muy bu góor bu jigéen, mag bu góor bu jigéen, mën na noo lekk sa azaka ndax waroo leen a ki nga xamante moo si dundal la waru la. Kooku nan la mën a fiiree sa alal bay indi problème sa jabar, bay tas ba sëy di fa tasoo tase? Ndax dundal la waru la. Ndax azaka ñaar ko ñii ko munta lekk si ku am alal: sa papa, sa yaay, say doom. Ñeent yi kese mënta lekk sa azaka. Mais bu dul loolu, mën ngaa nekk multimilliardaire, sa rakk nekk pauvre, nga génne sa azaka jox ko ko. Sa rakk ak sa mag jàppale nga mën a def si moom ñoom, mais dundal leen mënta def si ñoom. Te guddi yi ma gis nii Sénégal ak man kaa yi may nettalil yëpp, sœur yi ñooy tas sëy yi, ñooy taxaw dem si sëriñ dëddalee sama mun sama dëddalee couple yi, sëy sœur yi ñoom ñoo koy tas. Ndax lan? Parce que sama mag la ma daan defal defaluma ko, la ma daan am si moom amatuma ko, bu ma ko wooyee du ma wuyu, kon jabaram moo dagg sama digg. Ndax lan? Te sëy yi bari bari Sénégal looloo ko tas, sëy yi bari Sénégal looloo ko tas. Bu dee jigéen ñi tamit, mënoo am jëkkër ami xarit, am jëkkër am xarit amul fenn. Gis nga, boo xësee ba am jëkkër, sa jëkkër mooy sa xarit, sa jëkkër mooy sa lépp. Moo doon koo xamante ni tey ji li nga war a dégg muy yaay wala li nga war a dégg lépp si moom la ko Yàlla indee pour mu mën koo sos si yow. Kon ki nga xamante ni mos tey ji yow moom la la Yàlla booleel, njaboot mën faa sosoo ba ëllëg nga mën a taxaw ni kii sa jox xeeb ko. Gis nga, jëkkër tuutiwul te du musa tuuti. Soxna si li mu wax day kaamil. Gis nga lu naan ku xeeb sa noos booba dangaa xamul noos, mais loo am lu ne mën nga siy dund. Gis nga, kii am 10 dërëm mën naa dundee 10 dërëmam si xol bu naa dundee million. Man nit ñëw na fii, ma xam jabaram, jabaram doon koo xamante ni si nii ñëpp a ko xam si Sénégal, jëkkër ji doon koo xam ñëpp a ko xam si Sénégal. Mais tey ji day toog ni ma man sama jëkkër mënu maa defal dara, te pourtant damay gis muy may ay jigéen ak ay góor xaalis bu dul jeex te mënut a defaral jabaram dara, parce que kooku dafa sadik, dafa soxor. Ndax lu naan baax si sa wewu tànk, bay si sa wewu tànk, bala ngaa defal ma Samba wala ma Demba, defalal doo ko defal ma Samba wala defal ma Demba. Mais bàyyi seen jabar yi si biir kër gi, wàññeeku ni damay defal keneen sa àll ba, loolu tegul fenn. Nga waxaat wax ju am solo muy da ngay takk ko la mat seytaane, takk ko la mat seytaane ba pare nga ni xaaral ma nag ma dem wuti koo xamante ni moo may jural samay doom pour ëllëg, dem xoolee ngaa ko benn xale bu jigéen boo xamante ni xamul dara, nga jël ko dugal ko si kër gi. Sa kooku nga takkoon Nga xamante ni moos mooy sa saytaane, bis bu demee fu mu maa nekk di nga ko fa fekk. Gis nga appartement yii ñu luye ak studio yii ñu luye, ña ko luye ñëpp ay góor lañ. Xam nga la moo tax ñu luye ko? Parce que ka nekk sa kër ga nabuñu ko de, bëgguñu ko, jiwu leen fa bëgg. Mais loolu doo fa am jiw, jiwu bu baax doo ko fa am. Ndax yow bi ngay def dangaa def pour lan? Léegi man sama seytaane nekk ne kee moom lu ma laaj, ànd ak moom dem Dubaï, ànd ak moom dem France, fu ne ngay ànd ak moom di dem. Mais ki nekk si mënoo si moom dara, ndax lan? Jiw nga ko doyee. Ndax yow ki nekk si sa xol mat la seytaane mu ñu fële. Mais lan moo la tee takk kooku? Boo demee bay takk, da ngay takk ki la mat seytaane, mu ñëw toggal li si biir kër gi. Bu ko defee doo luyee appartement, doo luyee studio, doo boo yóbbu benn xale bu jigéen. Appartement yeeg studio yi, borom alal yi kese leen fa yóbbu. Te lu tax ñu yóbbu leen fa mooy ka nekk sa kër ga bëgguñu ko. Ka nekk sa appartement ba, studio ba, lu nu bëgg moom la ñuy def, lu nu wax moom la ñuy def, lu nu bëgg a am si ñoom dinañ ko am. Mais ka nekk xale yi 100 francs duñ ko jot. Ndax man li ma siy jot si appel kenn xamul nu mu doon, si boroomi alal yoo xamante ni seen jabar yaa ngi sonn bay bëgg a dee, te chaque jour ñi fay appartement 500 000, 600 000 di ko defal ay jigéen. Mais ka nekk si sa saytaane, jël ko takk ko. Yow mooy sa saytaane, saytaane jël ko teg ko ne Yàlla dina ko booleeg saytaane mu jël takk. Te lu fi waay mën a am, gis nga dañuy wax rek ay sëy sëyaat ak sëyaat sëy yooyu amul njariñ. Xamul lu am solo si àdduna. Booy takk, takkal ku la mat saytaane. Àjjana yi jigéen góor si kaw suuf mooy takk jabar saytaane, jabar ju la bëgg nga bëgg ko mu mat la seytaane, boo xamante ni boo meree bay bëgg a dee, boo ko xoolee giif, lu coono boo mën a am, boo ko xoolee coono ba wàcc. Loolu mooy yoon. Mais tey damay am sama xale boo xam mat na ma seytaane, mu luyeel ko appartement, jox ko alal bu dul jeex, jël sa jabar teg fee, te doo mënal sa jabar dara, doo ko defal dara. Loolu du dëgg, du yoon. Soxna si, wax nga lépp. Nabou Dash, li ma la waxoon sànq rek, yow moom yàgg naa laa siiwur te xam naa ni ku dëggu nga. Sama ba nga doon waxee ba tey noonu ngay waxee. Kon tey bu dëggu nekkul woon si yow, tey boo waxee nii suba neneen ngay waxee. Mais chaque jour fi nga ko teg foofu la. Ñoo maa ngi jéglu baax, wasalaam.
Macha Allah, intervention bi rafet bi am na solo trop. Man di jàng naa ci lu bëree bëri. Nga dëgg de, appartement yi moom buñ mënoon a wax moom li nga wax rek la dinañ wax de. Nga dëgg de, man de sama xel sax demul woon ci appartement yi. Nga dëgg de, jël jigéen rek jàpp ki nga bëgg nga bàyyi ko ci appartement bi, di ko yóbbu Dubaï, di ko yóbbu Chine, 4x4, iPhone 16, lu ne. Kii la jural say doom ak jur ni metti, ëmb juróom-ñeenti weer ak a metti, ak a metti. Li nga wax dafa daw sama yaram, dama sama xel dafa am fu mu dem. Wax nga dëgg de, juróom-ñeenti weer jigéen ëmbal la ko, nar a ñàkk bakkan, yaral la sa doom, nekk ci kër gi di fóot, di paase, di gome sa yére, lu ne mu dugg ci, di dem di xari ay matt ak fu ne mu def ko. Billaay, juste pour te faire plaisir, juste pour nga bëgg. Fekk yow yaa ngi yor sa saytaane, bàyyi ko ca clim bu utal ka ma mel ni Nabou Dash posé ay weewam ut jànkam silib sax du ko fóot, sorsooy si kër gi sax dañ ko koy fóotal. Wax nga dëgg de, di ñaaw na de lii moom. Franchement faaw ñu wax ci, faaw nit ñi xoolaat seen bopp. Laa dëgg Yàlla, mais ñaanal ma ko sama benn moroomu jigéen nag. Su ma sañoon nag képp kuy sëy nga am bànneexu sëy, mais lii moom, lii nga wax ni moom, ça fait trop mal, metti na trop. Anita.
Di ziar, di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Sarata xaritu Passivalda, yaa ngi ci jàmm? Waa Nabou.
Maa ngi ci jàmm, ma chérie, noo def?
Sant Yàlla rek.
Wallaay.
Nabou, dëkk bi liñ ci war a wax.
Sarata, Sarata dafa Ousmane Sonko wóor na dëkk bi naan bàyyi mu ay Sarata, Sarata dafa sonal Ousmane Sonko.
Surtout moo gel bi, xaritam bi.
Sonal.
Billaay, mais Nabou, li ñu war a thème bi dafa am solo. Parce que am na jigéen ñoo xamante ni ñu ngi souffrir ci seen biir néegu sëy. Des fois da ngay gis ay jigéen ñoo xamante ne dañuy feebar, ñi ngi am problème mu cœur parce que elle n'arrive pas à sortir li nga xamante ni moo nekk ci ñoom. Du ñu am kuñ ko mën a waxtaanal. Parce que tey da ngay gis Sarata, nga def nga am ci moom confiance ne kat laa mën a wax sama lépp, mais Sarata mooy génn yow toogee la, Sarata mooy génn xaawi sa sutura parce que da nga amoon ci Sarata confiance. Tey sànq maa ngi déglu, mais après dama amoon appel moo taxoon ma génn, ma quitté. Waaleykum salaam.
Bàyyi.
Waaw Nabou, ça va?
Waaw, ça va. Bàyyil, waaw, bu paree après.
Da ngay gis tey góor sa jëkkër mu nekk sa jëkkër, yow nga ne kii sama collègue la.
Yóbbul ma sama sœur yi wala sama collègue bii nii. Mais non, non, duñ ci yam de. Ku jigéen ki moo koy provoqué, parce que des fois tamit foog ñuy wax les choses, ah, parce que ñun jigéen ñi tam dañoo sikk, dañoo doy waar. Da ngay gis jigéen boo xamante day dugg ci ménage jàmbur, brisé ko, day fekk ñaar ñi ñu nekk seen jàmm ak
Anita, Anita, jigéen bu manqué, man pour man manqué la quoi. Nit ki noo jëlee sa jëkkër di ko wax am déposé ma diw. Madame, s'il te plaît, doo tëj sa micro bi, xale bi dafay jooy moo tax. Manqué la tamit.
Mais yow Maëva, loolu lu si nekk.
Non, loolu
Mais xam nga tey jii, parce que da nga am confiance ci jëkkër. Xoola, non, non, am na ñoo xamante dañuy am confiance ci seen jëkkër moo tax, parce que xam nañ seen jëkkër. Mais jigéen bi, Maëva, moo dul yem palaasam.
Man de dama naan nongu ci oto bi déposé la, man damay ànd ak yow ba fi ngay gaare.
Bien sûr, xam nga yow tey jii ni nga mel.
Pourtant moom fu muy waxee foofu laay ñëw waxee de, parce que non, am na yenn genre jigéen yoo xam ne lu nekk rek ñoom ñoo ko teg seen bopp, du dëgg. Gis nga jigéen.
Bàyyi ko ba mu jeexal, madame, bàyyi ko ba Anita jeexal, ñu déglu Anita ba mu jeexal, s'il vous plaît. Anita, yeggaleen.
Tey jii da ngay, tey jii man yow, Maëva, tey ni nga mel, est-ce que man noonu laa mel, wala est-ce que Sarata wala Nabou noonu la mel? Non, non, ñëpp, parce que da ngay gis ni mu naan la, mu lay provoquer di la, yow xam nga jigéen ni mu mel, jigéen bu rëbbee du sooy. Ñëw na fexe la commencé di la kalañaatu, di def yi fi ñàkk fayda, di la invité. Yow boo manqué rek, yow ku góor ki rek, da ngay dugg ci piège am. Il suffit que nag mu, c'est foutu, sa ménage brisé wu na, sa ménage yàqu na, sa kër tas na. Tey da ngay gis ñaar ñoo xamante ne ay xarit lañu, ay ami, donc ay ami intime. Kooku jigéen bi xaritam bi moo koy suufu jël jëkkëram. Mais am na fi bataay ñun suñu ko def, xaritam meilleur ami moo ko suufu jël jëkkëram. Ce qui n'est pas normal du tout. Ñun jigéen tam nañu war a dimbali suñu moroomu jigéen ñi, dañu war a yërëm suñu moroomu jigéen ñi. Parce que am na ñoo xam ne rafetul. Pa bi mi ngi koy wax sànq, Sëriñ Talla. Da nga naan njëkkee, non, non, du njëkkee de, njëkkee dëddaatle wuñ kenn, goro yi ñooy dëddaatle. Goro yi ngay gis ñooy dëddaatle seeni doom ak seeni goro ak seeni jabar. Dëkk bi liñ fi war a wax moo bari ci ay sëy, ci néegu sëy dafa bari trop. Yow tey boo sombee, xamoo fan la ko jëlee moom goro bi, xamoo ndax jëkkër mi ngi lay jox wala joxu la. Di sëy ndax bëgg sëy rek a Yàlla tax. Mais non, non, gisuñu loolu, ñu ngi influence jëkkër, ñu ngi def lu nekk pour yàq sa sëy. Am na góor ñoo xamante ne moom dañuy jël jigéen rek teg ko bët, dañuy yëkkati bii bët teg ci bee bët pour am ñoo xamante ne moom bu seen jabar dee liggéey moom am na problème, duñ ko defal dara, day génn ci mbedd bi di def sàmba alaar. Dañuy sàmba alaar, yor yor, dañuy yor de, mais xool dañ naan la yoruñu, bu ñu gis biti jox nañ ko Nabou Dash wala jox nañ ko Sarata di jaay jomb ñaaw. Su fekk jabar jaa ngi béy ci biir kër gi, bu xëyee ma ngay toppatoo ay doomam pour jox leen lu ñu lekk, ndeysaan, bu amee soom bi toggal leen, bu amee lii jox leen ci sutura. Mais ku góor gi ma ngay nekk di lambar lambar ci mbedd mi, taxawaalu ko def yi fi dof. Sëy fukki sëy bañu ma ko, mais man maa lu toog fuñ may mbugalee. Gis nga ki lay, dañ lay suul léegi, xëyaat dem takki jabar léegi. Maa dul nag kenn di ma teg stress, maa dul nag kenn di ma mbugal. Du ma ko def. Ñun jigéen ñi nañu yeewu.
Soxna, soo paree nga may ma tuuti.
Bàyyi maltraité bi ñu traité suñu moroomu jigéen.
Xaaral ñu jox la parole.
Ñu xool ne tey bu doon man la du ma neex, bu doon man lañ ko def daf may metti.
Xaaral, yow yàqamti nga de. Xanaa da nga am loo denc sa xol bu ko wax. May ko mu ma pare nga ñëw.
xëy dafa am lu mu bëgg Xëy na bàyyi ko mu mu kii mu jël.
Waaw, bàyyi ko Waaw, bàyyi Anita pare, madame, dégg nga, bàyyi mu pare, s'il vous plaît. Anita, yeggali.
Xëy na daa am li muy wax ñor na ko nag moom it, xëy na dañ koy maltraité. Parce que jigéen ñi dañoo Dañu doy waar trop, trop, trop.
Non, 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 non.
Madame, xaaral ma daaneel leen nga jël, parce que xam naa ne yàkkamti nga trop. Donc ñun nañu dimbali suñu moroomu jigéen ñi. Sëy neex na trop, mais sëy ba ca neex mooy bànneex, parce que sëy bànneex moo tax tey nga am sa nit.